Yawmu Arafa bis la boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy bis bi nga xamante ni bis bi gën jant di ci fenk, mooy bis boobu, mooy yawmu Arafa, bis bu tedd, bis bu mag. Moo tax bis la bu mag boo xamante ni xujjaaj yi ca ñu laxasaayu dem Arafa. Ba nabi sallallahu alayhi wa sallam ne alxajju Arafa, bis boobu ku mu raw te taxawoo Arafa, yow amoo aj, amoo aj, ndax bis bu mag la. Waaye tamit bis la boo xamante ni borom bi azza wa jalla dafay sunnaal ci làmmiñu yonentam alayhi salaatu wasalaam ni ko ajiwul na ko woor, ndax boo ko wooree tiyaabu ju rëy a rëy moo ci nekk, tiyaabu ju mag moo ci nekk, te mooy Yàlla dana la jéggal bakkaarum at mi nga weesoo ak at mi ngay dëgmal. Kon loolu, mbokki jullit yi, lu jar a bàyyi xel la. Te fan boobu mi ngi ci 10 fan yi, mooy juróom-ñeenteelu fan. Waaye tamit beneen bis ba ca topp mooy fukkeelu fan ba nga xamante ni mooy bisu tabaski. Tamit bis bu tedd la, bis bu màgg la. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xayru ayaami dunya inda Allah yawmu nahr. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bi gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, gën a tedd fa Yàlla, mooy bisu tabaski, ndax bis la boo xamante ni ci la jullit ñi di rendi seeni xar di ko jegewoo borom bi tabaraka wa taala. Kon ñu gis ni ay bis la yoo xamante ni borom bi tabaraka wa taala da koo defal ay jagle yu baree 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 bare.